Màggal gi moom li ci sëñ Abdou Lahad wax doy na sëkk. Waaw, sëñ Saliou feddli ko. Moom fu fi ne ñaar dende, kii di ko fonk, kii di ko ñàkk fonk, ki koy fonk du ñàkk du gis lu muy tiime, ka ko dul fonk ba keroog saa di taxaw. Sëñ Saliou nee na woon buñ feeg demuñu ba desu ñam yi di mel ni ay naafi gerte, maa jàpp na ni moom des na. Waaw, te it ku ne xam na ni man gan moom ku saw ñam yàquwut, ni ko sëñ Abdou Touré di waxee, maanaam sab der yàqu. Kon nag ñun suñu yitte jëpp màggalu Borom Tuubaa gi la, ndax ndoom moom it ndigal lañ ci am. Waaw, doon loo xam ne murid yi dañoo xëy rek maanaam seen bëgg sëñ bi sóob leen ci loolu, waaye dañ cee dajee tawfiixu sëriñ bi digal nu ko. Maanaam li kulli ummatin ja'alnaa man sakan, xeet wu ne am nga sa bis boo xam ne hum naa si ko. Waaye ñun nag suñ bis bii nag mooy bis bi ñu suñ borom tànnal, mooy bisu Seexul Xaddim, mooy bisu màggal. Liñ am lépp nañ ko ci miraas. Sëñ Fallou daa wax naa dama koy dajale at bu bis bi ñëwee ma def ko ci. Nee na dama koy dajale at bu bis bi ñëwee ma def ko ci. Waaw, kon nag doomu Sëñ Tuubaa maanaam di léppam bu ko bis bi jaralee at mépp mu koy dajaleel bu bis bi ñëwee lam jot mu def ko ci. Kon nag loolu ñun doy nañ sëkk ab soññee. Waaw.